Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu. Naka noonu ñaan rek RFM di la ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Ministre bi ñu dénk wàllu économie di koom ak réew mi ak wàllu koppar, ci kanamu député démb nangu na ne ak cooxe wala boog am na jéego yu nu war a yokk ci wàllu yokkute réew mi di croissance, xëyum ndaw ñi naka noonu, donte yëgle na taxawalu lu toll ci millions yi ci wàllum xëy diggante 2019 gi nu romb ak 2023 gi ñu dëgmali. Ñëwaat na ci wàllu li gën a yitteel PAP 2A, PAP 2A ci wàllu suqaliku. Moom ministre Amadou Hott, naatangoom bi yore wàllu éducation Mamadou Talla yi jaar moom tey ji ci kanamu Assemblée nationale. Ba tey lu jëm ci wàllu examen gi ñeel budget bi nu ko war a natal, la ko fay xaar bokk na ca lu waral ba tey ak wàccoo amul diggante nguur gi ak accord yi mu signé woon ak enseignants yi, wàllu Covid 19 gi ci l'école yi ak yeneen, rawatina Matam ga ay ka yëglu. Wàllu njàng moomee ba tey ak bànqaasu G6 ga fare Fatick yëglu tey débrayage la ñuy amal ci talaata ji, ëllëg ñu grève banque yoxo yi. Ñu ne lu nu bëgg mooy ak pay jëm ci ndàmpaay baccalauréat 2020. Leneen ci xibaar ñeel wàllu ñeent ci activiste ñu tegoon loxo ñu kuréel ak ñoo lànk gi àjjuma ji nu génn, ëllëg lañ leen di atte ci àllarba ji. Ñu ngi leen jàppe woon ci kanamu préfecture ab Ndakaaru jamono ñu fa woon demoon déposé ci demande di càkkuteefu manifester ci kanamu siège Union européenne ngir ñaawlu ñu ne licence de pêche joxin wi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Yokkuteem 3% xëyum ndaw ñi, loolu lépp ne kon ay cooxe. Amadou Hott nangu lu ni mel, mooy jëwriñ ju nu dénk wàllu économie ci réew mi, donte it dëgmal nañu lu jëm ci wàllum xëy million ci lim diggante 2019 2023. Mu ne PAP 2 rabit li ko gën a yitteel bokk na ci wàllu nanu koy financé, wàllu bor gi, financement tronçon di yoon Mbour Fatick Kaolack ak yeneen. Loolu lépp waxtaane na kook Assemblée nationale démb. Abdou Diouf Junior.
Amadou Hott nangu na ne li ñu mayee cim xëy ak ni koom gi yokkoo néew na lool ci réew mi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom, plan ak coopération di xamle ni am na juróomi mbir yoo xam ne dañ ci taxaw dak ngir mën a suqali suñu koom. Bokk na ci fexe ba moom suñu bopp ci li ñuy dundeek li ñuy fajoo, waaye itam fexe ba yokk suñu koom jaarale ko ci li ñuy defal suñu bopp, fexe itam ba yokk bu baax a baax lu jëm ci wàllu numérique beek niñ ciy jote, gën a dooleel itam wàllu aar askan wi ak taxaw ci seen i mébét, rawatina ñi néew doole, ak itam suqali bu baax a baax ñi féete ci privé bi. Ngir mën a amal yooyu liggéey nag, dañu war a jox gëdd bu baax a baax secteur privé. Suñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñuy xamal ni 100 boo jël ci 14 712 milliards yu PAP 2, 39 yi daanaka ñoom lañ ko jagleel. Mu ñu xamal ni dinañu taxawal ñaari jumtukaay yoo xam ne ci wàllu financement lay yëngu, rawatina ci wàllu secteur privé, 300 milliards yoo xam ne PME yi lañ ko jagleel ak entreprise yu mag yi, te état bi moom muy fexe ba joxe garantie banque yi. Ci lu ñeel dakkalandi bor yi nga xam ne réew yi gàlloo nañu ko, Sénégal daanaka am na lu toll ci 28 milliards yoo xam ne jëlee na ko ci atum 2020 ak itam 6 weer yu jiitu ci atum 2021. Mu ngi wax ne sax am na 1 million ci xëy yoo xam ni jàpp na ne war nañ ko mën a taxawal diggante atum 2019 ak atum 2023. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu économie, plan ak coopération di xamle ni financement bi ñeel autoroute bi diggante Mbour Fatick jëm Kaolack daanaka noppi nañ ko seen digganteeg ministère des finances bu Chine.
Lu jëm ci ngëm-ngëm gi ci ne ñii di entreprise yu bitim réew yi teg loxo yu fii Sénégal ci wàllu koom gi, économie bi, mu ne demee wu ni, ndax daanaka ci xayma 100 yoo jël 26 rek ne entreprise ñoo bawoo bitim réew, maanaam ci xayma ci ak koppar yu fay bawoo foofee 1300 milliards ak 68, 500 milliards ak 25 yëpp daanaka ci salaire ak cotisation sociale la ngir ay liggéeykat yu nekk doomi Sénégal. Kon ci gàttal mu ne 100 milliards fi bawoo wutali bitim réew. Leeralam moom ministre Amadou Hott ak Abdou Diouf Junior.
Entreprise étrangère yi contrôlé wuñu suñu économie. 100 entreprise yoo jël yi nga xam ne ay grande entreprise la, 26 rek mooy ñi nga xam ne ay étranger ñoo ko contrôlé. Société yooyu ñu ngi générer loolu ñuy naan valeur ajoutée, parce que valeur ajoutée mooy pratiquement PIB. Li ci yokk du bari pour mu nekk PIB. Ñu ngi nekk 1000 milliards ak 368, te loolu 11% du PIB du Sénégal la. Entreprise yooyu fay nañ ay salaire ak ay cotisation lu toll ci 500 Milliards ak 25 fay ay salaire. Salaire yooyu ñooy tax ay doomu Sénégal di am lu nu lekk, am lu nu fajoo, am lu nu fay école pour seen ay doom. Loolu entreprise étrangère yooyu ñoo ko def. Entreprise yooyu tam fay nañ gouvernement bi lu toll ci ay taxes direct 218 milliards. Su ma ci boolee ay taxes indirectes, ay TVA ak ñoom, peut-être mu nekk ay 400 wala 500 milliards. Donc loolu entreprise yooyu. Donc man dama bëggoon vraiment à partir de tey, débat boobu du débat la boo xam ne ay wax rek la yu teguwul ci ay chiffres. ANSD agence bu ñëpp xam ne seen liggéey dafa xarañ. Loolu ay statistiques ANSD. Donc man je préfère que ne ñu wax ci ay chiffres, bañ a rek wax loo xam ne slogan la rek di ko topp. Soo demee commission moom lan lay wax, soo ñëwee plénière ñu wax la ko, débat télévisé moom luy wax, ci rajo yi ñu ciy wax, ci fu nekk. Loolu vraiment man je pense que léegi leer na nañu quoi, leer na nañu.
Ministre Amadou Hott démb ci Assemblée nationale ngir examen budget bu ministère bi ñu ko dénk di wàllu économie ak coopération. Ñu fàttali rek ne lañu ko nattal ngir atum 2021 boobu ministère 92 ci milliards la yu tegal 327 ci millions yu tegal genn wàll. Ministre éducation nationale Mamadou Talla di jaar tey jii ci Assemblée nationale. Moom jëwriñ ji nu dénk njàng mi, bokk na ci lu bari lu ko fay xaar du ñàkk ci laaj ñàkk wàccu geeg accord yi diggante état Sénégal ak enseignants yi atum 2018, naka noonu it indemnité baccalauréat yu daaw ak it leneen ne wàllu Covid 19 gi dugg ci l'école bi. Ci fan woowee kilifa yi ñoom jàppuñ ne foofee rek la ñu ngi lànk wàllu stigmatisation, maanaam jël yëpp rek jëme ci l'école bi. Covid gi na mu jàppee penc mi noonu la lawee ci l'école bi ba laal enseignant. Ci wàllu woowe ñu ngi ci taxaw ni mu waree ba ñoom jàngalekat yi ñu ngi am tan laajul gën a jaaxle. Mooy gis-gis ak kàddu yi ki nga xamante ni mooy chef division contrôle médical scolaire, docteur Aliou Dia, nekkoon ganuk RFM Soir.
Damay sant Yàlla parce que les gens peut-être dañuy focaliser ci benn école bu Ourossogui, mais xoolal depuis ouverture école bi ñun depuis un mois, depuis le 24, le 12 novembre, école yi ubbi nañu. Depuis 4 millions d'élèves ñu ngi jàng ci jàmm ak salaam. Donc 4 millions d'élèves quand même, normalement statistiquement dina am ñoo xam ne ñu feebar. Ñu ngi jokkoo ak inspecteur d'académie yi ak suñu collègue médecin chef yi. Mais fi may wax rek encore une fois, comme bële ñu moytu di seppi benn profession, di signaler benn profession, enseignant, commerçant wala moodu moodu ci feebar bi. Ci benn école am ñu ngi koy gëstu. Def naa feebar bi amoon na au mois de juin, am na ne enseignant, amoon na yeneen sénégalais yu ko amoon. Xam naa fu lu mu la wax vraiment ñu ngi koy circonscrire, ñu ngi jël ay matuwaay pour ñu feebar ñu jël, parce que en général du cas yu grave, cas yu simple lañu, ñu mun leen faj correctement comme ni ñu fajee ñeneen yëpp. Donc ñu ngi suivre cas bi, situation bu baax a baax.
Ñaata lañ?
Bon, non, j'ai pas encore le nombre exact, xam nga guma, mais xam naa daal ñu ngi ñu amoon ñu dépisté woon, ñu ngi leen di jël en charge correctement te c'est pas des cas graves, c'est des cas simples. Xam naa seen évolution bu ci Yàlla defee, en général fii ak une semaine, peut-être 10 jours, dinañ mun a dellu seen classe.
Ñu des ak njàng bi ba tey ak débrayage bu jàngalekat ya bokk ci G6 ca fare Fatick di amal tey ji ci talaata ji. Débrayage mooy bu nu xëyee ab diir dañuy daal di ne xër kër dakkal njàngale mi. Ëllëg du nu faf jàngale, dañuy bank yoxo yi. Li waral taxawaay gu ni mel mooy sàkkute fa payuk ay ndàmpaay ngir baccalauréat 2020. Cib janook taskatu xibaar yi ñëw nañ ci yeneen ñu gis ne cooxe la ci système bu njàngale mu Sénégal. Dañu ci déglu ak njiital G6 Fatick Mamadou Bafati ak soxna Aminata Goudiaby.
Indemnité bac yu ñu fayegul ba léegi, alors que dañoo xaatimoon ak nguur gi que lépp luy indemnité si wàllu jàngalekat dinañ ko fay avant le 30 novembre. Bu leen weesoo si Fatick, notamment si académie Fatick, dañ see seetlu yenn jafe-jafe yoo xam ne day gàllankoor jàngalekat yi, di gàllankoor école bi. Lu ci mel ni tardé bu ñuy def si payooru ñenn xeetu jàngalekat yi, maanaam ñi ñuy wax MC ak ñi ñuy wax PC. Dañoo seetlu ni ne ñooñu seen payoor dina dem ba le 5, des fois mun na weesu le 5. Leneen lu ñuy souligner mooy ñàkk jàngalekat si école yi, si lycée yi ak collège yi, yu mel ni ñii di jàngale science, ñii di jàngale philosophie, ñii di jàngale EPS et ñii di jàngale espagnol. Xale yi fu ñu toog, table banc dafa manqué, doyut. École yi am na école yu bëri yoo xam tamit ay salle sax doyut. Loolu weesoo, am na ñuy wax abri provisoire dafa bëri si académie bi. Leneen lu ñuy ñaxtu mooy sunu Mbokk jàngalekat googu nekk Basul te ñu lakkoon néegam, ba léegi xamuñu kan moo ko lakk. Ñu ngi wax ne yoon na def liggéeyam ba njàngalekat yi fu ñu liggéey seen xel mun fa dal. Suñu xoolee li ñu metti yëpp, waa G6 Fatick ñu ngi ñaan seeni militant ne plan d'action bu ñuy bëgg a dérouler suba ak gannaaw suba, ñu respecté ko. Suba dañuy def débrayage 9 heures, mercredi dañuy def grève totale.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moo jiite bànqaasu ko G6 ca Fatick, Mamadou Ba Fati, ci débrayage gu nuy amal tey ci talaata ji, àllarba ëllëg grève bu nuy amal. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, accident bi ci wërngalu ko Beau Maraîcher. Xibaar tukkee ci ndongo ka xamal ñu ne kon foofee wër gare routière Beau Maraîcher ca Pikine, benn car rapide, car Ndiaga Ndiaye ngeen baal ma, bu defoon ba fees moo daal di këpp foofee. Sànq la amee, xamaguñu bilan bi, dinañ ci àndaat ak yéen ak ndongo ka Abdourahmane Diallo ca Mbuur. Moom wàllu yoon dina yëgal ne atte bu bàyyi Duudu mooy gone gi faatu woon ci wàllu mbëkk mi Barça Barsaq. Tey ji la ñuy xaar dogalu tribunal. Moom Mamadou Lamine Faye ak ñeneen ñaari père de famille yoo xamante ni dañoo daal di rëccee ci yoon woowee di yoonu Barça Barsaq gi. Ñu ngi leen toppee wàllu complicité, yëgoo ak ñu yëngu ci wàllu trafic migrant. Loolu lépp kon dinañ xam nu seen ab àtte ak dogal ba di tëddee tey ji ci ëttub tribunal ba ca Mbuur. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Campagne njaayum gerte gi dara baaxu ca, mooy gis-gisu opérateur privé stockeur yi. Dañoo gis ne li am bu dakkul du baax, ndax jàpp nañu daanaka kilo gerte ak 50 dërëm yi daa daal di tooyal seeni laaf. Usines yi ñu daan jublu mën ko fay lu mooy rek waa Copeol ñoo fi ne góorgóorlu. Ñoom amuñu pexe beneen ñu ne ngir mujj daal di jox bopp chinois yi, mujj leen jaay ca loole. Bu dakkul du baax ci réew mi, du baax ci capital semencier bi. Dañu ci ànd ak Bidji Cissé, mooy secrétaire général bu fédération opérateur privé stockeur yu Sénégal. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Campagne bi ni ñu koy dundee moom, campagne bu métti la pour ñun opérateurs yi ak huiliers yi, parce que chinois yi envoyé nañ tout le Sénégal di jënd prix boo xam ne c'est un prix très exorbitant. Ñun pour jënd yóbbu ci usine fi mu ne nii, yaakaar naa ne benn usine donc moom lañ amagum certitude que ne moom mu ngi def prix bu baax. Prix bu tane la, baaxul, mais mu ngi tane, parce que moom muy Copeol mu ngi jëndee 320, Sonacos mënut a dépassé 376 yi. Kii waaw mënut a dépassé 376. Diagne nag, Diagne Fada DG moo noon fukk fi chinois yi ko ma ko fa, mais à ce prix là nee na moom mënu ko daal. Mënoo jëndee gerte 300 francs dem di ko jaayee 276. Chinois yi aussi moo demee am na nekk 325 su gerte gi baaxee, am na gu nekk 330 su gerte gi baaxee. Ñoom dañu tànn, mais loolu baaxul ci mu réew. Matière première kenn du ko exporter. Ñu ngi rey usines yi te usines yi waruñu leen a rey. Man de d'accord naa kilo gerte jar 500 francs, mais nañ ko organiser, ou bien dañoo waroon a téye campagne bi exportateur yi en certain temps ba huiliers yi am dara, parce que huiliers yi bu ñu daanoo, ah, problème dana am.
Ñu waxtaanee wàllu yoon ak ñeenti activiste yu kuréel gi di Ñoo Lank yu ñu jàpp àjjuma ji nu génn, war leen atte àllarba ëllëg lay doon. Ñu ngi leen jàpp ci kanamu préfecture am Ndakaaru àjjuma ji nu génn, ni nu ko waxee, jamono ñu doon sàkku autorisation ngir mu manifester ci siège wala boog buntu siège bu Union européenne ci Ndakaaru, di ñaawlu rek accord de pêche yi. Fas nañu yéene kon daal di defaat lu ni mel àjjuma ji. Ñu classé coordonnateur bu doy na la ñu ci àndal ak Makumba Bey.
Préfecture bu Dakar bi ñu demee di déposé, ci lañ leen arrêté. Gis nañ fi nag temps yi dépôt lettre rek, kuy dem di déposé ji. Xëy na pour ministre bu bees bi moo bëgg intimider, xëy na ministre bu bees bi moom Antoine boobu noonu moom moo bëgg a wane boppam, waaye na xam ni ñii fi weesu lu ñu mënul ci ñun moom mënu ko ci ñun. Li ñu gën a naqarlu, ñu jàpp leen yóbbu leen commissariat bu Plateau, ca foofa lettre baa ngeeg ñoom ba tey déposé ko. Ba ñu demee foofu tey ñu retenir contre ñoom ba vendredi ba tey ñu doog leen a defere. Ils sont ñi ngi leen di wax ni dañoo participer ci manifestation boo xam ne autorisé ko. Kenn ki nga xam ne mooy Fàllu, ñu outrage, ñu ne dafa def outrage à un agent de police. Donc ñii la: Fallou Diagne la, Pape Abdoulaye Touré, Thierno Sall ak Malick Biaye, di quatre membres de Ñoo Lank xëyoon dem. Nee nañ dinañ leen atte gannaaw suba. Ñu nag ñu ngi waajal, ñun ñu ngi woo Sénégalais yi, parce que dugalaat nañ lettre tey d'information pour ci kanamu UE, incha Allahu rabbi, Union européenne, ma vendredi bi di ñëw.
RFM Sport.
Sport gi ñu Malal Junior Diagne. Malal moom bu xëysee du undaale xaalis, mais dina dindi stress.
Waaw, wallaay wallaay, àdduna amul solo, Alaaji.
Bismillah, Malal.
Tabarkalla, ñu daal di tàmbali ak taxawu génn gu état bu Sénégal taxawu kendooy Athlète la woon doon def triple saut, daa wopp ci ñu sukkandikoo ay jegeñaaleem. Wopp joojo jaaxaloon na saxi mbokkam ba nu ko xabaar yi ci réseaux sociaux yi, mooy ay Facebook ak yu mel noona. Ci la nguurub Sénégal daal di jëlib dogal jébal ko lu toll ci 10 million, boole ko taxawu ko ngir ñu mun ko wattu. Loola ka ko defoon ci réseaux sociaux yi dëggal na xabaar bi ci jokko bu dox digganteem ak Youssouf Bodian démb. Moom moomee ne jege na njaboot gi. Modou Gueye Seck la wuyu.
Waxuma nag ci turu famille bi parce que nijaayam moo ci mën a wax. Mais woo nañ ma sànq ci benn réunion bu ñu doon def, bu ma xamal ne ma aussi ministre bi, en tout cas ministère sport, yónnee na fa ndaw mu ñëw jox fa 10 millions yoo xam ne jàpp nañ ne ci présidence de la République la jógee. Donc loolu mun naa ko confirmer parce que famille bi wax na ma ko, lu am la. Mi ngi tane, ah, mi ngi sant Yàlla parce que yaakaar naa ne ci 15 derniers jours yi passé nii xawoon na gën a métti. Donc actuellement kenn mi ngi mën na doxal boppam, mi ngi wax correctement aussi. Donc sant Yàlla, mi ngi loxo yi, c'est vrai que ne muscles yi xaw nañu jàppandi, mais sant Yàlla daal. Suba incha Allah, comme joxoon nañ suñu kàddu ba pare, la fondation Morital dafa proposé yóbbu ñu seeti benn médecin mu defal ko examen médicaux. Donc joxewoon nañ kàddu gi ba pare avant ministre di fi ñëw. Incha Allah fas nañ yéene respecté kàddu googu noonu, ànd ak moom suba dem xool yi ji le médecin, mu defal ñu analyse yi, wax ñu aussi diagnostic bi, fan la maladie bi toll ak bu ñu doon def traitement ñaata la ñu mën a xam loolu yëpp daal ba dogo mën a xam ban posture la ñuy am par rapport ak prise en charge.
Si wàllu afrobasket ci U18 yi nag, Sénégal si jigéen ñi damaat nañu beneen jël dëmb seen diggante ak waa Mali la, dañ leen daal di rek daan 74-39. Sénégal nag ci jigéen ñi daal di tegale ay défaite noonu, waaye ca góor ñi ñoom lijjanti nañu ba daal di rek jàll ci li nga xam ne mooy demi finale yi. Nee nañu daanu ko amal seen diggante ak ñii di waa Guinée Conakry lay doon. Geneen fi demi finale ba dox diggante Égypte ak Mali. Ñaari réew yi dem final dañuy daje rek qualifié directement ca Coupe du monde bi ñu jagleel tout tànk yi ca 2021 lay doon ca Finlande ca biti réew. Leneen itam des ko waxtaanee mooy stade ba nekk foofa ca Richard Toll. Ñu jàpp nag ni tàmbali nañu liggéey ba ngir yeesalaat ko. Des ca dugal nee nañu 250 million. Meeru dëkk ba di docteur Ahmadou Mame Diop yëkki na kàddu ci lu tax maire bi jël dogal bu ni mel ci micro Mamadou Diagne.
Projet bi li ko waral mooy gis na ni Richard Toll benn stade la am. Tribune bi màggatoon. Nu bëggoon def li nga xam ni dana méngoog jamono. Moo tax nu demandé architecte bu am compétence ci wàllu stade mu développé projet bi. Mu paree, il faut que aussi nu ñëw présenter ko ñi nga xam ni ñoo koy utiliser. Bi ñu leen ko présenté ci waxtaan bi, nu posé ay questions, gis na ni am na satisfaction ci liñ leen wan. Loolu nag la ñuy liggéey ci wàllu stade bi. Mais il faut nu jàpp ni aussi ñaari programme la. Premier programme bi nga xam ne tey ficelé nañ ko mu pare mooy wàllu tribune bi ak aménagement yi ko seq. Pare loolu pare ba pare, nu doog di def beneen projet bi nga xam ni mooy wàllu gazon synthétique bi. Loolu dañ koy def nag pour que xam na ni c'est une demande forte des jeunes et du monde sportif. Loolu dañ leen ko war a defaral pour mu méngoog jamono, nu mën a am fu ñuy tàggate yaram bu am solo. C'est un coût financé par la mairie, coût de 250 millions. Durée travaux yi 12 mois la ak tolérance de 3 mois supplémentaires, mais mën na yem si 12 mois ko mën na ko ëpp tuuti.
Dabarkalla ñu daal di wax nag ni dinañu amal tey itam Ligue des champions ca Europe, mooy bis bu mujj ci phase de poule yi. Jongante yi leen tëgg tey, Chelsea ak waa Edouard Mendy ñoom ñoo war a jouer ak waa Krasnodar. Rennes ak Gomis dinañu jouer ak waa Séville. Lazio Rome ak waa Club de Bruges. Dortmund ak waa Zenit Saint-Pétersbourg. Dynamo Kiev mooy di dalal waa Ferencváros. Barça ak Juventus de Turin ñoo di daje. Ñoom ñaar ñëpp dañuy daal di génn ci huitième de finale yi, waaye li ci yitte mooy daje bu war a doxaat diggante Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo. Ba tax ñu fas leen dégtal googule jongante. Leipzig dina laale ak waa Manchester United. Bu nu xabaar ni Pogba dafay jóge bu at mi jeexee, agent wam moo joxe xabaar bi démb ci xabaar taskatu xabaar bu biti réew yi. Paris Saint-Germain bu Gana Gueye ñoom dinañu jouer ak waa Istanbul Başakşehir bu Demba Ba. Ñoom itam gagné rek mooy li leen war ngir moytandiku mbetteel ci bés bu mujj bi. Alaaji.
Malal.
Way wi daanu na.
Jërëjëfati.
Léegi nag nga xaar ci waañ bi tey noo la invité ndékki.
Incha Allah.
Ndékki lu rëy la ñu war a ndékki tey.
Ndaw ndékki lu wala kaana. Jërëjëf Malal.
RFM.
Rajo Askan Wi.
Malal ñoo ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu wax lu soxal musique tey ji ci suba ak album bu bees bi nga xamante ne Ali Beta daal di nag siiwal, tuddee ko ñu ne mu di album boo xamante ne culture africaine fës na ci loolu, rawatina nag cosaan ak aada séeréer.
Waaw, album bi dafay wax ci diggante mam da baax dana wax ñu ne moom amul dara lu dul puso. Ñu ne puso bi nag mu ne ngir ñaw diggante yi. Man dama jàpp ne artiste acteur culturel da nga nekk fii pour ñaw diggante yi. Te fa dañu seet ne àdduna bi ñu toll, diggante yi moo am problème. Ñu seet ne suñu fekkee suñuy aar ak cosaan ak aada gi jàngal ñu leneen lu dul nu ñuy ñawee diggante yi. Waaye tamit balaa nga ñëw diggante yi, nga ñëw diggante ak sa bopp, ndax boo xamul sa bopp mënoo ñëw sa diggante ak sa bopp, tamit doo mën ñëw sa diggante ak keneen ki. Boo xamee ki nga doon, mën a xam lan nga sekk ak keneen ki. Ñëw sa diggante ak keneen ki mooy tey interroger colonisation. France ngi fii, histoire bi ñoom naka lañ ci continuer, dañuy continuer di wéy ci loolu wala dañ koy defaraat? Ñu ñoo yaakaar ne foog ñu defaraat ko, waaye ñëw suñu diggante ak suñu environnement, gàncax gi ñu wër, ndax mënuñuy wax ci ñeneen ñi rek te waxuñu ci dëkkuwaay.
Bu weesu album bi ñun, nekk na itam benn œuvre artistique boo xamante ne mën nañ ko diviser ci ñetti pàcc, ndax am na itam benn manifeste bu mu dippee ñun, di ci woo nit ñi kon ñu gën a fësal aadawu Sénégal. Réalisatrice bi di Fatou Koné Senghor def na ci ab jàngat.
Manifeste bi, c'est normal que cinéma bokk ci. Texte bi mu bind, maa ngi ko tuddee bàcc bët. Dellu si nit ñi ci époque bi nga xamante ni bu sa bët méttee da nga daan dem ca bàccu bët mu suqali la, te boo fa génnee da nga am gis-gis bu gën a leer. Ñun dañoo mel ni ay xar fi mu ne nii, topp lu xew feneen, ku am prix, ku sa tur génn sa gox, sa yaay ne waaw góor rek, nga yaakaar ni finalement est-ce que du loolu la mooy cinéma, mooy solu bi, wanewu bi, dem ministre yi taxaw. Alors que dañoo fàtte ne il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi bés bu ne, saa su ne. Dama ne dañoo toll fenn foo xamante ni tey, je pense que surtout sama génération, ñi ci am doom ñoo ko gën a ressentir. Ñun dañ doon daw rek pour ñooñu lekk, naan, am lu baax, bañ a ñee kenn. Mais tout à coup on s'est dit mais ñi ñun joxuñu leen lu bari, mais tout ce temps là moom maa ngi koy protéger, di ko yóbbu ci béréb yoo xamante ni dafa jàpp loo xamante ni finalement du ko jëriñ sax ëllëg. Donc erreur am na foofu. Il faut que nga impliqué wu ci ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ay tour tànk ba léegi, te foog nga jàppale leen. Donc pour man, manifeste bii nii dafa mel ni prêter serment, nga waat ci kaamil wala ci bible ne dinaa def sama kéemtalaay kàttan pour indi loo xamante ni dina jëriñ mbooloo mi.
Talaata ji nag la ñuy ubbiwaat musée des civilisations noires mi nga xamante ne dina màggal ni ki ren ji itam 2 at gannaaw biñ ko inauguré, ñu jaarale ko ci ab vernissage yu ñetti exposition li ko dalee 18 heures ci ngoon. Di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Universel Pousse, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf borom baax baxa ay mbiram ñoo xëy di jax-jaxi ci yéen kay ñu xëy ndol ubbi L'Observateur. Serigne Modou Kara Mbacké, daara de redressement yu ne moo leen moom. Keroog ba fa gendarme yi wàccee, 45 ñu fa jàppoon, ñoom ñëpp daje nañu ak juge d'instruction bu huitième cabinet bu tribunalum Dakar. Ba ñu génnee ca bureau juge ba, kaso la ñu leen yóbbu. Ñoom ñëpp la ñu mandat dépôt jël yóbbu kaso, ba mu des waa ji di Babacar Diawo, doom ci milliardaire bi di Baba Diawo, ne moom téyewuñu ko, bàyyi nañu ko mu dem këram, waaye ci contrôle judiciaire ca la nekk. 40 taalibe yi Serigne Modou Kara ak juróom yi ñu mandat dépôt ba yóbbu leen kaso, L'Observateur xëy nañu indil seeni tur ci page 5 am. Am na nag ñaar ñu ca daw, kenn ku tudd Seydou Sané. Am na nag ñaar ñu ca daw, kenn ku tudd Seydou Sané ak keneen koo xam ne ba léegi xamuñu aw turam. Ops X la ko tudde. Tuuma yi juge bi gàll ci seenoon ndodd, journal bi nee nañu tuumay torture la, traite de personne ak blanchiment capitaux. L'Observateur dem ci ba di ñu xamal ne tuuma yi ñu leen di toppee, bu ko yoon dëggalee, 10 ati kaso ba kaso ngir dund mën na lañ caa fekk. Ñu fekk ba tey coowal centre de redressement yi ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañu xamal ne lu jëm ci mbiri Kara Sécurité, 43 yee ñu ca jàppoon, 37 ñoo nga ca kaso bu Cap Manuel. Juge bu ci cabinet moo leen fa yóbbu ci tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd. Source A nee nañu mbirum association malfaiteur ma nga ca. Li ko ñu mbiri sax dafay tàmbalee photo ñu ci Serigne Modou Kara, ndax gaayam yi mandat dépôt nañu leen. Avocat yi leen waroon a défendre di maître Aladji Diouf ak maître Bamba Cissé génn nañu ci ba set wecc. Lii quotidien nañu Kara nee na Cheikh Amadou Bamba doy na ko avocat. Moom ci jëmi boppam di Serigne Modou Kara moo renvoyé maître Bamba Cissé ak maître Aladji Diouf yi ko waroon a défendre. Mansour Faye ma ngay Défense waa Eiffage. Journal L'As moo ko bind ci xët mu njëkk ba xamal ñu ne seer gi nit ñi di ci autoroute à péage bi, Mansour Faye, ministre infrastructure, ba mu demee démb ci Assemblée nationale, la mu ci wax moo di képp ku jàpp ne autoroute à péage bi dafa seer, da ngay wàcc jël route nationale bi. La Tribune nañu gorob Macky Sall bi di Mansour Faye mooy ministre bi gën a naat ci gouvernement bu Macky Sall bi, ne ab budget mi ngi toll ci 2227 milliards. Train express régional bi ñuy wax ne tey lay départ ak suba lay départ ak départ am ku gàttu fan doo ko fekke. Ñu fekkante ci Le Témoin, fekki fa Doudou Ka, administrateur FONGIP ba woon di Doudou Ka. Journal Le Témoin nee nañu dafa yàq FONGIP ba xolam sedd soog a dem. Ay bor yu ne gàdd la fa bàyyil Thérèse Faye, bor bu jege 2 milliards. Ci gàttal, Témoin nee nañu Doudou Ka dafa yàq FONGIP ba mu mel ne soow mu jinne jéggi. Ñu jéggat ndànk ba ci Walf Quotidien. Njiital Conseil économique, social, environnemental di Idrissa Seck moom la xëye ak njuumte di faux pas protocolaire moom la ndaamal Kajoor def. Message mu yónnee président bu Amérique di Joe Biden, di ko ca félicité ci ndombal tànk lu mu takkal Cecilia Elena Moussa. La Moustapha Diakhaté gis ne Idrissa Seck juum na ca ba xalangu. Bi njëkk ca njuumte ya moo di du moom Idrissa Seck moo ko def. Ñaareel ba di Joe Biden mi muy félicité, Américain yi ko fal sax installé guñu ko officiellement. Li officiel dëgg moo di woppi coronavirus ji ak ni mu mel ci réew mi guddi yi ñu toll. L'Observateur nee nañu feebar bi du ay caaxaan, ndax mu niwaatee ci réew mi ak léegi rek faat na fi 14 doomi aadama. Démb rek dégg nañu ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus bi. Sud Quotidien nañu ñi gën a amuk jaaxle ci coronavirus bi ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu ñooy syndicat yi jaboote ay jàngalekat ci réew mi, ndax gis nañu ne li protocole sanitaire bi santaane respecté wuñu ko ci école yu bari ci réew mi. Moo waral ba bu ñuy wax waxi deuxième vague, ñoom ci jaaxle la ñuy nekk, ndax nee nañu bu ñu seetaane ba coronavirus bi ba mu dugg ci l'école yi, bu boobaa fa la caaf du xamee. Enquête dina kay nañu ñàkk yi ñuy wax ci àdduna bi ngir bëgg ko fàggoo mbas mi, ñëpp daw wutali ko ngir fàggoo ko mbas mi. Li jara laaj moo di ndax matuwaay yi mu laaj ñi ngi koy bàyyi xel.
Universel Pousse. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi woon la ak RFM. Ñàkk xëyu ndaw ñi, wàllu croissance beeg fa mu toll ci 3 %. Loolu lépp, ministre bi dénk wàllu économie Amadou Hott démb ci kanamu Assemblée nationale nangu na ni ay jéego des na, waaye ay jéego ngi fi, rawatina wàllum xëy million ci lim boo xamante ni sóoraal nañ ko mu ne diggante 2019 ak 2023. Wax na it ci juróomi ponk yi gën a fës ci lii di PAP 2A ngir suqali sunu réew. Naatangoom bi ñu dénk njàng mi, Mamadou Talla, mooy jaar tey ci kanamu Assemblée nationale. Bokk na ci li ko fay xaar ay laaj jëm ci wàllu accord yi diggante nguur gi ak enseignants yi, wàllu corona gi ci l'école yi ak yeneen ak yeneen. Éducation boobee ci la ñuy des, njàng mi ak tolluwaayam. Bànqaasu G6 gi ca Fatick ñoo yëglu. Débrayage la ñu amal tey ci talaata ji, ëllëg ci àllarba ñu grève bañ a jàngale. Li ko waral di dañuy sàkku ñu ne ak pay bu indemnité baccalauréat yu 2020. Leneen ci xibaar, wàllu yoon ak àjjuma ji nu génn ci pàttali ñu jàppoon leen ñeent ci activiste yu Ñoo Lank, seen ab àtte ëllëg ci àllarba ji la. Ñu fàttali ni ci kanamu préfecture am Ndakaaru lañ leen jàppe woon jamono ñu demoon doon sàkku demande ngir mun a manifester ci kanamu Union européenne ngir wane seen ñàkk ànd ci na wàllu signature licence de pêche yi demee ñeel ñoom ñooñee di mbootaayu Union européenne. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye bu service digital naka noonu. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti penco gi teeg.